Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV, ñu ngi fii Touba Xelkom Daaru Xuddos. Ñu taxaw ak koo xam ni nu ne la ñu ko mën a woowee. Bu ñu neexee ni Soxna Faat Bintu mu Serigne Saliou Mbacke, bu ñu neexee ni Soxna Faat Bintu mu Serigne Babacar Sy. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ndeysaan, ñu ngi lay fay bu baax, di leen béggee yéen ñëpp aussi, di fay di nuyu ñëpp aussi, jërëjëf.
Say tànk biir Xelkom bii mooy ñaari yoon ñu koy gis.
Ah waaw, c'est très normal, ndax yëfu jullit la quoi. Serigne Saliou, xam nga ki nga amul ku dul moom, dafa am loo nga xam ni dafa ëpp di wax ci ay télévision wala ci réseaux sociaux wala leneen, mais ñun xam nañ sunu digganteeg moom, xam nañu ku kóllëre bi nu sekk sunu digganteeg moom. Voilà. En même temps aussi Mouhamed ñu sekk ay kóllëre yu rëy rëy rëy, Yàlla seede na ko. Wallahi dama amee ay tànk yu metti, Yàlla xam na ko, mais Mouhamed toll na ci ñun foo nga xamante ni mënuñu wax nan def dara mukk ñu ko ci bañ a fekk si. Moo tax ñu ànd ak moom. Mais sunu waa kër ñëpp a ma waxoon bul dem ndax wéroo, mais xam nga ñun daal mbégte rek lañu ci àndal, ndax gis nañ métit bi nu amoon, Yàlla seede na ko ak yonent bi. Bi ñëwee Xelkom wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu mbégte la. Sunu cofeel ak Mouhamed daal bokk na ci li gën a tax ñuy ñëw Xelkom, wax dëgg Yàlla.
Sa diggante ak Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, yaakaar naa àddina sépp seere nañu ko, kenn nattablewut ba ci mu nga wax ni kero ci ay kàddu wane na la ak Serigne Saliou ñaari yoon, ndax mooy ki la njëkk a indi Xelkom. Lan nga ñu mën a wax ci ànd bu sincère boobu?
Waa, xam nga ànd nag moom bu dëgguwul rek dara desatu fa. Wax dëgg Yàlla, dëggu rek moo am solo ci ànd. Dañuy ànd, ma bëgg ko ngir jëmmi Serigne Saliou, bëgg ko ngir lu rafet li muy wax ci Serigne Saliou. Xam nga wax naa ko la fois passée, nit di nga bëgg nit, mais nit dina yokk sa mbëggeel ci nit. Mouhamed bokk na ci ñi yokk sunu mbëggeel ci Serigne Saliou, ndax selon que li muy wax ci moom, kaddu yi ñuy taataan ci moom mu di ko wax, te mag ñëpp ko jëwee nag que ni li muy wax lu ko ay mag di taataan la mu di ko wayaat. Xam nga loolu képp kuy nitu Yàlla rek nangul nga ko ko. Selon que nag ci ni muy waxee nag ñu déggee noonu Serigne Saliou, xam fi dayoom tollu. Ndeysaan, même pas 3 jours dama dégg Ibrahima Mbaye Soppe di nettali ni Serigne Saliou dafa am benn xale boo nga xamante ne daf ko romb mu toog ak benn mag di waxtaan. Bi mu yegsee mu daal di koy jox nu mu tuddati sax biscuit, ni ko: "Maam, dencal ma biscuit bi ba suba." Nee na Serigne Saliou teg ko ci kawam di jug, fàtte ko fa mu toogoon, daal di dem ba suba xale bi ñëw di ko jël si. Mu daal di ko ni ko: "Maam, ana biscuit bi ma la dénkoon démb?" Mu daal ni ko: "Biscuit ban? Man démb rek maa dénk ko." Mu ne ko: "Dénk naa la biscuit kay, yow yaa ko lekk." Serigne Saliou ni ko: "Barki Serigne Touba, su fekkee maa ko lekk." Waat ay waat yu yéeme ci xale bu tuuti pour wax la fi dayo Serigne Saliou toll. Maanaam moom doomu aadama yëpp dafa respecté doomu aadama. Xam nga ku dem ba nga xamante ni lu Yàlla bind respecté nga ko, respecté ay mala, kon ay nit ji war maratul ñu di ko wax. Nga xool Serigne Saliou ni mu doon doxalantee ak xale yi. À chaque fois nag booy taataan ci moom di seetaan ci ay affaire am yu baree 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 bari, te mag ñu baax ñi fi nekk waruñuy def lu dul di taataan ci li nu am, te lu baax rek la fi nekkee woon, wàccee boppam. Serigne Saliou dafa wàccee woon boppam ba pas possible, bokk na ci kilifa yi fi gënoon a wàccee seen bopp, Yàlla seede na ko. Ci noonu nag rek lanu ko soppee, xam ni nitu Yàlla dëgg la. Ku naa fekkul war nga xam ne Serigne Saliou nitu Yàlla la. Voilà, te nitu Yàlla nag lu dul bëgg ko waroo koo def.
Ñu gis ñàkk kiñaan gu nekk ci yow, ñu gis ay qualité yoo xam ni gis nañu ay kilifa ci àddina yi gën a mag sax gisuñu qualité yooyu ci yow. Loo xam ni Serigne Sidi Mokhtar Mbacké radiyallahu anhu daan na ko dox, sëñ Muntaxa daan ko dox, tey nga ñëw di def rafetal googu sa diggante ak Mouhamed Niang mu Serigne Saliou. Loolu mën a wax ci loolu?
Waaw, loolu c'est très normal. Xam nga nit ku ci nekk na nga mel rek la ñuy doxee ak yow. Mouhamed am na nenn nu mu doon melee, Yàlla xam na ko, peut-être du nu ànd. Man Yàlla daf maa suturaal ba man du n'importe qui lay àndal. Peut-être du ma dara, mais dafa am ñoo nga xamante ne dafa am lu leen Yàlla jagleel. Wax naa ko fi lu dul benn yoon du ñaari yoon, man xeebuma li ma am. Man je suis fier d'être talibé Cheikh. Man Fat Bintou, talibé Serigne Babacar Sy laa, te ba àddunay tukki talibé Serigne Babacar Sy laay doon. Loolu mbindeef mënuma ci génne, ndax ku nekk ak la nga am, mais dafa fekk ni ku nekk ak la ko Yàlla may. Mag nag bu ko Yàlla joxee dara, ndaw sax bu ko Yàlla mayee da nga ko war a nangul. Waxuma la ak nag mag mu Yàlla may koo nga xamante ni lu nekk def na ko ngir xeexal l'islam. Wax naa ko à chaque fois ni muy Ahmadou Bamba, di Cheikh Seydil Hadji Malick, di Maam Limaamu ak ku mu mën a doon, kenn mënta wedd ñu nekk ay coxeur Seydina Mouhamed. Coxeur rek la ñu mën a doon. Ñun nag ñooy clients yi, kon danoo war a rafetal. Mouhamed, Seydina Mouhamed mooy chauffeur bi, muy neex mooy dawal, muy nakkari mooy dawal. Kon ñun ñi nga xamante ni mag ñi nekkuñu fi pour lu dul wutal nu oto bu baax nu dugg ci, kon nanu topp mag ñi.
Loolu rek lanu foofu rek ñun lanu ko jàppee. Après di ziar sunu papa ndeysaan maam Thierno borom daaru, Yàlla seede na ko, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku oyof, Yàlla na fi yàgg. Ndax man dafa am lu may gis ci sama bopp à chaque fois te di ko gis ci moom. Man dama bëgg nit ku souriant, nit koo xamante ne fu ñu la fekk sa kanam day belli. Nit buñ lay fekk ngay fas sa kanam à chaque fois dañu lay ragal, te nit bu la ragalee rek pour mu jël ci yow imaan du yomb. Moo tax nit ki la ñeme nag dafay yomb pour mu am lu mu taataan ci yow. Kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Ndeysaan, ñu gis jikko yoo xam ni Yàlla moo ñu ko digal ci Alxuraan, yonente bi ñëw feddale ko ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ñu gis saa su nekk ngay dox ci loolu, rafetal, jàpp ci buumug Yàlla léegi, tàqale woo benn yoon. Ñu gis bi nga tàmbalee ba léegi àddina sépp bëgg la, mais saa su Mouhamed Niang jógee nga bàyyi lépp loo doon def ànd ak moom. Sincérité boobu noonu, insisté ci.
Ah mais ñun ay doomus gor lañ. Xam nga, à chaque fois dama koy faral di wax, ñaari góor jur la taxul nga juddu ñetteel leen. Waaye yow ci sa jëmm bopp nag yaa war a gore ne ñoom, ndax bu la ay nit gur juree nekk gor, ñoom gënuñu la ci lenn. Yàlla jaarale njureel gi ci sa digganteeg ñoom. Xam nga, damay faral di wax à chaque fois ni man Fa Bintu, xam nga, nit warul def lenn ba pare di am fitu di ko wax ci écran. Yàlla seede na ko ak yonent bi, man jomb naa Yàlla duut ma baaraam man ci def lu ñaaw. Man Fa Bintu, man jomb naa lool. Loolu nag soo ko jombalee sa bopp, à chaque fois da ngay fexe ba sa digganteeg nit bu ngeen di ànd day rafet. Mouhamed, ba keroog sunu bakkan bi Yàlla di ko jël, sunu ànd day rafet. C'est parce que ci dëgg lan ko teg. Man ku may àndal ci dëgg laay àndeek yow. Su dëgg googu bu noppee am rek nag, après kenn ku ci nekk bàyyante mën na bañ a am, mais kenn ku nekk di nga xam fan ngay yem ak sa morom. Ci dëgg la nu àndee, ci cofeel la nu àndee. Mu fekk si ma man ci li ma nekk, xam ne njabootu Serigne Babacar Sy la, waaye dama bëgg Serigne Saliou. Loolu Mouhamed xam loolu, xam ci cofeel bi ma bëgg, bi ma am ci Serigne Saliou, tax moom même bi ma woowee téléphone ni ma damaa bëgg ñu dem xel kom, su ma dégloo dina xam ni dama ko gàntal, mais na mu waxee rek laa xam ni ma dem lu ko gënal la. Léegi nooy def lu dul fekk si ko ci li mu bëgg, te xam naa ni lu baax rek la nu bëggal. Cofeel bi nu am ci Serigne Saliou moo tax bu sañoon ci fu mu jëm, te gëm naa ni su doon toog ak Serigne Saliou, barke Alxuraan, day téye sama loxo ni ma kay jox ko loxo. Te xam naa ni du lu nuy wax, mais man wóor na ma wóor Yàlla ni toog naa Serigne Saliou lu dul benn du ñaar. Barke Alxuraanu Karim, ci baatin nag laay waxee, toog naa ak Serigne Saliou lu dul benn yoon du ñaari yoon.
Mu mel ni yéen ñaar da ngeen a xaw a nuroo ci lu bëri, ndax Mouhamed Niang bu ñu ko déggee ak i kàddoom ak i atam ak jëmmam, ñu bëri dañuy xool ni lii dafa waroo. Yow bu ñu la déggee ak say kàddu ak sa dimension fi nga toll ak say at, loolu daa yéeme yo lool. Ndaw ñooñu nga xam ni tey moom la àddina soxla, référence yooyu la àddina soxna, tey ngeen daje biir kër Serigne Saliou Mbacké, bennoo googu ak booloo googu, loo ciy wax waa àddina?
Waaw, loolu mag ñi la. Xam nga, dafa am ñoo nga xamante ni am na fu ñuy jóge, lu dul rafetoog def lu baax rek waruñu koo def. Mouhamed bu yaroo ci keppaaru Serigne Saliou te defeewul nii mu defee, Serigne Saliou dina ko duma bu ëllëgee. Bu ko Yàlla duma ba noppi, da koy bàyyeeg Serigne Saliou mu duma ko. Nit dina am koo nga xamante ni su la tegee ci yoonu siraatal mustaxim ni la jaaral fii, feneen foo jaar rek wàcc nga ko. Léegi nag ñun ci yoon woowu nag la ñu juddu, ci la ñu màgg, ci la ñu tari xaw, ci la ñu lépp. Kon ñun leneen beneen yoon wu nu jaar wudul yoonu siraatal mustaxim rek, jaaruñu ci sunu yoon. Di ci puus xale yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais man dafa am lu bari loo xamante ni du xale yi nga koy blâmer, mais waajur yi nga koy blâmer. Waajur yi ñoom ñoo war di teg seen i njaboot ci yoonu siraatal mustaxim. Am na foo nga xamante ni boo fa tegee doom, Yàlla seede na ko, lu mu dëng-dëng bu yàggee dina tegu ci yoon. Kon waajur, c'est très normal mu recadré waat njabootam. Loolu ñoom laa ciy gën a puus ab, surtout xale yi nekk ci TikTok bi, ñu xamaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, man rusuma taxaw ci benn kilifa, c'est parce que wóor na ma man wóor Yàlla ni defuma ñaawteef, mais am na keneen ku mu doon ci xale yi sama génération, wallaay du fu la neex taxaw. C'est parce que defoo lu defu moo tax. Ma wax naa ko la fois passée, Mame Thierno, bi ma demee ci moom di ko seeti ji, dama yegg si bi ñuy photo noonu, mu ne ma: "Waaye bul ma TikTok de doom." Kon ça veut dire que papa mu ngi lay seetaan. Loolu nag dafay tax nag nga war a seetluwaat yi ngay def bu baax a baax a baax a baax, ndax xamuloo ban allahu la Yàlla di nangu. Il faut que loolu ñu di ko bàyyi xel. Mag gis na la nga def naka sudul noonu, xolam jóg rek, Yàlla duma la. Moo tax à chaque fois looy def rek na nga ko rafetal, ndax dina am ñoo nga xamante ni lu nu ñaan Yàlla nangu ko, te Yàlla na Yàlla di nu bàyyeeg ñoom ñu nuy ñaanal Yàlla di ko nangu, te li nu gisee daal ba naw nu ci Yàlla bu ñu ci xeeb benn yoon.
Ban message ngay lancé ñu néew gàtt xel ñi nga xam ni dañu jàpp ni entre Tidiane ak Murit dañu war a nekk ñaari camp yoo xam ne dañu war a jàkkaarloo di sànnante ay xeer toujours? Tey bu ñu gisee Soxna Fat Bintu ak Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, ñu dindi loolu ci xelu nit ñi, ban message ngay laaj ñi am gëm-gëm boobu?
Waa, xam nga, ñooñu nag damay jàpp ne du ay jullit.
Ndax am na ñoo nga xamante ne loolu il faut que ñu bàyyi ko xel de. Dañuy mbubboo tiijaan yi, di mbubboo murid yi, mais duñu ay jullit. Dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di bind, nga yaakaar ni tiijaan yeeg murid yi ñooy waxante, mais lu gis nga, waxuma tiijaan ak murid de, mais jullit kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, dafa am loo nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam, dafa am loo xamante ni rek yow waratu la. Ci koo nga xamante ni ñun ñëpp Seyduna Muhammad rek mooy sunu lépp, ndax moom la Yàlla gën a màggal ci li mu bind. Kon segam ñun ñëpp nag ci moom lanu bëgg a yegg. Kon dafa am loo xamante ni warul ci tiijaan bi, warul ci murid bi. Mais man du ñoom laay balaame, ndax xam naa ni defuñu ko. Dafa am yeneeni nit, ay yéeféer wala ay nit yu bon yoo nga xamante ni ñoo ngi bind seeni écriture ci suuf, après di la won ni man ci njabootu Serigne Touba laa bokk, di wane ni kii ci njabootu Seydi Hadji Malick laa bokk, te or que du loolu. Dañuy xeexee rek, maanaam balu tañ si la ñuy def. Mais ñun nag ñoo war a gën a góorgóorluwaat, gën a àndaat, gën a bëggantewaat. Ndax man sama xeex yëpp, sama xeexu àdduna yëpp loolu la. Mooy ñu bañ a jàpp ni affaire bi murit bi la, affaire bi tijaan bi la, affaire bi laayeen bi la wala nangam. Kenn ku nekk ak nag fa sa xol nekk, xam nga ko, yaa nga fa toog, waaye du tee nga nangul ñi ci des nag. Kenn mënta fexe ba Serigne Touba du góor Yàlla. Loolu nit mënu koo nangu, bañ a nangu ci àdduna. Li ko war ci sunu borom yëpp daf koo def, kon dañu ko war a nangul. Mu neex la, danga koo war a nangul. Mu naqar la, danga koo war a nangul. Seydil Hadji Malick aussi kenn mënu koo ñàkk bañ a nangul, ndax tey ku fi xam Seydina Mohamed, c'est grâce à lui. Kon nag kooku da nga koo war a nangul bu baax a baax a baax a baax, xam ne li ko war lépp def na ko. Après ñu booloo rek doon benn, ndax mbooloo mooy doole. Kon nanu àndandoo rek.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, am na solo. Lépp loo xam ne moom lañ ci doon séentu, gis nañ ci lu kawe njort. Mais dañu bëgg nga lancer benn message ci ndaw ñi nga xam ne léegi seen lépp ci mode lañu ko bëgg a def, rawatina suñu mbokk soxna yi. Fàtte nañ fi nga xam ne foofu la leen lislaam tënkoon, fàtte nañ li nga xam ni moom la fi Alxaaji Malick bàyyi woon ak li fi Serigne Touba bàyyi woon, ba tàmbali di roy tubaab bi ci lépp. Ban message nga leen di lancer ngir ñu wëlbatiku?
Waaw, ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax rek, xam ne ñun ay nit yu baax lañ. Li nu ko waxee, xam nga lu nu wax nii waxoot nan ko ba pare, mooy ñu def ndànk ci lu baree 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 bari, xam ne doomu nit ku yiw, leneen lu nu la seen lu dul yiw rek, ñàkk nga sa valeur. Xam nga, ndax tey boo seetee ni tubaab bi bu ñëwee Sénégal di xool ñun ay wax yu ñuy sol, ay vax yoo nga xamante ni ñun ñoo koy sol, maanaam di jël ci sunu culture di ko yóbbu. Kon ñun li nu moom bu nu ko bàyyi, ndax ñoom dañuy ñëw ci ñun di jël li nu moom, te li nu moom bu baaxul woon du nu ko jël. Kon ñun waruñoo dem naan dañuy roy ji tubaab wala ñuy roy qui que ce soit. Li nu war daal mooy ci yoon wi nu war a jaar, xam ni amuñu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amuñu lu dul mag ñu baax ñi fi nekk. Kon ñun daal nanu jaar ci yoonu siraatal mustaqim te rafetal, surtout rafetal, nanu rafetal, ndax billaay àdduna amul solo, loo fi gis ci nettali lay mujj. Waaye wax naa ko même pas 3 jours, def naa ko vidéo, maa ngi gis ñuy dagg ay saaga yu ñaaw yoo nga xamante ni ci internet bi. Sama neexee ndey, loo am ci àdduna sa ndey war la koo gënal. Nga toog di nangu nit di saaga ndey, yow nga taxaw, yow mi manqué seetaan ko, taxaw di ko seetaan en direct muy saaga saaga ba pare nga enregistré vidéo am, statiwaat ko wala nga dugal ko TikTok wala ci beneen réseaux sociaux. Loolu manqué weesuwu ko. Nit buy def lu bon waroo koo encouragé. Dee leen encouragé ñiy def lu baax te bàyyi ñiy def lu bon. Lu bon kenn du ko encouragé. Ñooñu tamit yal na Yàlla soppi leen, ndax am na ñoo nga xamante ni réer te moo leen yóbbu ci benn mbir. Da nga leen a war a yërëm, mais waroo leen a xas. Ñi nga xamante ni danoo réer, yal na Yàlla wëlbati leen ñu dellu si ci yoonu siraatal mustaqim, lu dul yoonu njub daal, ndax wallaay sunu bakkan bi xamuñu fu muy rotee. Moo tax lu baree bari nit war na koo bàyyi xel. Yal na Yàlla xiir ñu, te ñun tamit lu nuy wax Yàlla buñ ci gis sunu bopp. Waaw, di ci continuer di jaar ci yoonu siraatal mustaqim ba keroog ñuy dem barzak.
Sa kàddu gu mujj ak Xelcom Darou Khoudoss 2020.
Waaw, gis nga, kontaan ci yéen rek. Seen site bi nan la, Univers lan?
Info TV.
Ay ca Univers TV. Ay ca yàlla na Yàlla dooli jàmm, ndax ki ko moom sunu frère la, sunu lépp la. Xaadim dañuy gis moom tam mu ngi ci Lacoste yi. Xam nga, yàlla na Yàlla dooli jàmm. Ñuy ñaan Mouhamed aussi, yàlla na nu Yàlla bàyyi, yàlla na nu Yàlla bàyyi, ndax xam nga cat dafa gaaw, te am na loo xamante ni bu ko nit dee gis à chaque fois nga di ko def, pour mu catu la dafa gaaw pour mu catu la. Waaye daal yàlla na nu Yàlla bàyyi ba nu àggaleeg sunu sago, incha Allah. At muy ñëw fekk ñu ñuy ànd nag, bu dawalee otom jiitu ma topp ci ginnaawam ñu dem. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def, te ñaanee nan ko Xelcom nag. Serigne Saliou, Serigne Saliou Mbacke laa koy wax, bu déwénee su may ñëw Xelcom naa indaale sama oto, incha Allah, te xam naa ne dina ko def. Waaw, ndax moom nitu Yàlla la, loo ko ñaan mu def ko.
Jërëjëf soxna si, jërëjëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.